Axlan wasaxlan nana lan la yéen a kaay yi xëye. Mbooleem yéen a kaay yi xëy nañ bind sélection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ubbil yéen a kaay bi si Sud Quotidien daal di tëll ñëw ci coow li nga xam ne moo ci am te dëppoowut ak yoon ñeel élection législative. Dikk na itam ci pëccëxoo gi ak xëccoo gi am ci processus électoral bi. Sénat ci boppam àdduna ca de, aha, maa la ko wax, ma ne la kay àdduna ca bu baax a baax. Sénat mi ngi xam ne daan na liggéey bu salte kay boo xam ne moo ñeel élection législative yi, gaa yu ko séq teguñu ko ci benn yoon. Yéen a kaay bi biral daan na li koy firndeel moom moo di àpp bi nga xam ne moom la ñu joxoon yenn parti yi ak yenn coalition yi, kenn respecté wu ko ca ñoom. Looloo waral Sénat xëy di ñaawlu seen doxalin yi ñoom ñoo ñee wuute nag loolu lañ doon xaar. Bokk na ci loo xam ne moom metti waa Sénat bañ ñaawlu ko lool mooy siiwal gi nga xam ne siiwal nañ ko yenn liste yi ci élection législative yi, jaarale ko ci way xarala yi. Te loolee nag am na coow li nga xam ne jur na ko de, ay débat yoo xam ne si tamit loolee moo ko waral. Sénat bu Doudou Ndir ci boppam ñaawlu na mbir moomee ba mu ñaawlu lool. Sénat ci boppam ma ngay soññ tey artu ñi nga xam ne ñoom ñoo seq géewug politique gi ñeel élection législative yi, ñu wan ci fulla ak fayda gu mat sëkk, delloo ci seen xel ba élection yi ñu mën koo defee ca anam ba mu gën a muccee ayib. Mouhamed Ngouda Mboup di borom xam-xam ñeel wàllum politique, xam-xamam màcc lool ci ay élection nan lay tëddee ci biir réew mi, nee na bu ñu sàgganee Sénégal nar naa organiser élection législative yu gën a cuune, gën a metti fii ci biir réew bu Sénégal. Le Soleil yéen a kaay tëll ñëw si niilal bi nga xam ne moom la cour de justice bëgg a niilal arrêté bi nga xam ne moom la ñuy woowee arrêté Ousmane Ngom. Gars yi seen jàkkaarloo bi ñu doon def démb ak taskatu xibaar yi, ña ngay sàkku ci mbir moomee loolee ñu génne ci seen loxo ba mu set wicc de. Seydi Gassama moom nee na li ko jaaxal moom moo di gars yi nga xam ne ñoo doon bañ boobee mesure, ñoom ñoo ko dàbbaliwaat. Aha, maa la ko wax de, daa mel ne ñoom ñoo ko gën a yàkkamti sax. Yéen a kaay bi di fàttali nee na arrêté Ousmane Ngom boobee dafay tere bépp dajaloo jëm ci wàllum politique fii ci biir réew mi, rawatina nag diggante Cap Manuel ak avenue Malick Sy, loolee lay tere. Ñu génn ci wàllu politique dem sa Le Soleil national, nee na maître Pape Jean Seye moom moo génn àddina de, doomu Ndar la. Aha, maa la ko wax. Yéen a kaay bi biral daan na ci ay 60 atam ci la génne àddina, nekkoon jàmbaar loor. Ndar géej kay ñàkk nañ jàmbaar joo xam ne duutu ñu ko fàtteeti mukk. Ndar géej ci boppam seede na ni jàmbaar la woon, ku bëgg njabootam la woon, ku nangoo sonn ndax njabootam la woon. Saa su ne ca la mu war a nekk dong lay nekk, kenn musu koo yëpp wala kenn di ko dégg ci lenn lu ñàkk fayda. Te ñenn ñi ko gënoon a jege seede nañ ci moom daan na nitu sutura, boo ñu koy wax moom moo tax ku amoon sutura la, mën naa jëflanteeg doomu aadama bi jëflante goo xam ne boo ko ŋaawul yow mi ko jëflanteeg moom, moom du ko mas a wax ba ilaa yow mi diin. Yéen ñaar ña ko séq ak Yàlla suñu borom. Ndar géej ci boppam moo ñàkk, ñàkkati na kenn ci ay ndaanaanam. Yéen a kaay bi di ñu tàggee président bu génn àddina di président Émirats arabes unis. Yéen a kaay bi di ñu xamal nañu Cheikh Khalifa Saïd génn na àdduna de. Aha, maa la ko wax, si 73 atam la génn àddina, maanaam démb si àjjuma ji la wuyu ji suñu borom. Émirats arabes unis si 20 at yi nga xam ne moom la ñu génn moom moo ko jiite woon, waaye def dafa liggéey bu am solo ba ñëpp teg ci seen gët. Hey mbay, loo ci mënti dégg, côté politique bi moom tàng na jër. Yàlla na élection yi jàll ci jàmm ak salaam ba lundi.